Ci wàllu tàggat yaram ak rek li nga xamante ne moo di actualité yi ñeel wàllu nag wóotuk directeur technique national Souleymane Diallo, kon daal di nekk kon itam ca bopp équipe nationale. Dinañu wax itam ci lu jëm ci démission wu Mame Moussa Cissé, niki noonu lu jëm ci wàllu élimination wu Sénégal te Maroc daal di ko def. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Ndour.
Fii nii la aventure bi yem pour équipe nationale féminine bi doon jongante fële ca Maroc. Gaynde yu jigéen yi nga xam ne dañ leen a éliminé, ñi leen gañe nag nekk Lion de l'Atlas yi, 2 bal ci 0. Mu nekkoon seen ñetteelu match ci poule bi ñu bokk. Xale yi nga xamante ne ni Mame Moussa Cissé moo leen yore woon, ñoom nag gisuñu dara ci bile compétition. Gannaaw ba leen Algérie daanee, gayndey Sénégal yi nag ñu daal di ñàkk seen match bu njëkk ci seen digg ak waa Algérie. Joueuses yi nga xamante ne Mame Moussa Cissé ñoom ñoo leen yore woon, ñu daal di génn ci seen ñaareelu jongante doon ko amal ak Kenya, ñu daal di am 4 poñ. Waaye bi ñu ñëwee ci ñetteelu match bi, ci la leen Maroc daal di gagné 2 bal. Gardien bi nag di Aji Ndiaye, mu daal di def ay jaloore yu am solo ci bile compétition. Ba tey ci gardienne sénégalaise bi nga xamante ne mu ngi juddu ci atub 2006 fii ci Ndakaaru, Aji Ndiaye daal di jaar fu bëri, lu ci mel ni Union sportive féete fële ca Parcelles Assainies. Daal dina remporter am ay raaya yu bëri, lu ci mel ni championne du Sénégal D1 féminine. Mu jaar fële ca AS Bambey. Ba mu fa jógee nag, décembre 2025 la daal di dem fële ca Bourges Foot. International sénégalaise bi nag moom mu am polyvalence. Gannaaw bi nga xamante ne nii daal dina jouer ci équipe U20 bi ak équipe A wu Sénégal, mu bokk ci ñett ñi nga xam ne daal dinañ leen nominé ci CAF Award 2025 bi. Aji Ndiaye def jaloore bu am solo ci compétition bi ñu génn. Bi ñu leen éliminé, ay waxtu rek lañ ci teg, coach bi di Mame Moussa Cissé daal di démissionné ci bopp équipe féminine bu Sénégal bi. Moom nag, décision bi nga xamante ne moom la jël, indi na ci ay leeral yu am solo, waaye nee na pare na pour accompagner équipe bi ci yeneen perspective yi ñu jëm.
Élimination bu Sénégal, kenn xaaru ko woon, ndaxte Sénégal tàmmoon na di àgg sax lu mu bon bon ci deuxième tour bi. Moom moo tax nag dañuy wax rek ni peut-être échec la. Li ko waral nag, yaakaar naa ni moom moo di suñu ndorteel gi ñu amal, ndaxte match contre Algérie waruñu ko woon ñàkk. Dañuy jàpp ni échec la, te yaakaar naa ni ka leen di tàggat la tax mu tekki ndombal tànkam, dafa jàpp ni échec la parce que Mame Moussa Cissé dafa gis ni Sénégal toog premier tour nekkatul woon niveau. Mos nañ ñaari yoon ñëw dem quart de finale. Tey jii lu doom ay mbëbëtam moom moo nekkoon àgg ci li nga xam ne moo di demi finale yi nga xam dafa doon may sax ticket gu mu demee ci li nga xam ne moo di Coupe du monde Brésil 2027 digganteem ak Walimata. Loolu dañ koy gis ci ay match, neer yi dafa tàngoon tuuti ndax lii xewoon ci biir match bi, tiré penalty, ñëwaat, arbitre bi dañ ko retiré waat. Walimata nag da ko doon jéem a calmer, mais peut-être moom ak fi mu tolloon yaramam tàngoon na. Peut-être li mu def sax tey ko, ndaxte wëlbatiku waat na wax ci ay page am que ni waru woon amal comportement boobu vis-à-vis ak manager général bi, waaye ndax ancien élève am la sax, noonu la ko waxee. Yaakaar naa ni loolu jarul ñu ci nekk di ci polémique. Fi mu nekk nii, li des rek moom moo di jéem a defaruwaat, fàtte lu mu gën a gaawee li nga xamante ni moo di élimination précoce bi.
Suñu consoeur bi di Soda Thiam, moom nag suivre na lii di campagne bi. Jamono ji sax mu ngi fële ca Maroc. Souleymane Diallo, directeur technique bu équipe nationale bu Sénégal, moom la ñu jox mu gérer intérim bi ngir ñaari jongante yi nga xamante ne Sénégal war na ko amal ci septembre bi ñu jëm. Bu ñu sukkandikoo ci Record, laata rek ñuy xaarandi kan lañ war a jox boppu équipe nationale bu Sénégal bi mu war a jóge fële ca Fédération sénégalaise bu football. DTN bi dafa war a assurer ñaari premier match yi nga xamante ne moo jëm ci éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations ci weeru septembre.
Fat Bintou Ndour, kon ci wàllu tàggat yaram, fii la xabaar yi buuree. Ndeye Khady Thiam Tall.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, fii la xibaar yi ndar keppo.
Pape Cheikh Sylla, ñuy jaajëfal ñi ko doon teewlu.
Waaw, suñu gan bi nag ñëw na, ab saareen la, dafa mel ni ndekki nga ndekki li balaa moo yegg si de ah.
Moom daal indaale na mbanaam teg mu ngi si watam, sant bi rek la ñuy jooy.
Mais Samba la tudd, les Samba moom.
Waaw, Samba moom tur bu neex la.
Waaw, Samba yi man sax dama leen a faral ndaxte beneen histoire la ak Samba yi. Kon Samba Tall Sarr, ñu ngi lay dalal bu baax ci Evenprod Média.
Waaw Pape Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar. Adja, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yal na Yàlla.
Soxna Lalla, maa ngi lay nuyu. Di nuyu bépp Sénégalais ak Sénégalaise. Di leen wax jaajëf ci waar wi. Yéen a ngi béy seen wàll ci liggéey bi nga xamante ni moom la Sénégal sumb. Di ñaan Yàlla waxtaan wi ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, saaree ni moom ay sëriñ lañ tamit boole ci. Kon Samba Tall Sarr nekk cadre PASTEF, nekk tam expert minier, mooy suñu gan. Léegi léegi ñu dalal ko ci plateau bi. No mbadda Samba, aɗa selli?
Mawɗum, yettude Allah.
Sa pulaar baax na?
No feewi ne.
Ah.
Wallahi.
Ok, bon.
Je suis cuballo de père, mère, grand père, grand mère.
Ok, ah, c'est bien. Bon, man.
Foofu nga yem, d'accord, avancé.
Waaw, Mariam Sow moom ma waroon jàngal pulaar, mais bon, sama yaay jooju xam naa pulaar bi des na daal, tubaab la may gën a làkk. Mais tey am na sa benn xarit boo xamante ni moom moo gën a fës ci yéenekaay yi. Enquête bu ngeen ñu ko mënee jox ci régie bi, ñu commenter enquête pour démarrer waxtaan wi. Enquête, Lalla Rasoul, lan la def ci xëtam bu njëkk pour ñu démarrer waxtaan wi ak Samba Tall Sarr?
Waaw Pape Cheikh, enquête ñëw na ci li ñu tuddee la bataille des chiffres. Noonu la ko tuddee, mu jëm ci wàllu pétrole bi, muy les revenus pétroliers Sangomar. Donc loolu la wax, muy ay mécanismes de récupération des coûts d'investissement. La part de l'État inclut aussi les impôts, les dividendes de Petrosen et les taxes. Les autorités dénoncent une lecture réductrice des revenus pétroliers, noonu la ko tuddee.
Muy ministre Abdourahmane Diouf def na ay précisions, nee na daal confusion am na ci ni ñuy calculer revenu yeeg yooyu. Est-ce que Sénégal waroon na toll fii leerul sax xaalis bi dugg ci pétrole bi wala bi ciy génnee, bi jóge ci gaz bi? Lu tax mu war a flou daal, Samba Tall Sarr?
Waaw, jërëjëf Pape. Dama yaakaar ni gestion bu nekk dañoo gëmloon Sénégalais, nous travaillons dans une maison de verre. Du moment où nous travaillons dans une maison de verre, lépp loo xamante askan dañ koo bokk, dañ ko war a leeral. Moom moo taxoon Yàlla bi mu defee que ñu nekkoon ci ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines, nekk conseiller technique ci Birame Souleye. Defe naa ni chaque mois, lépp li nga xam ne dañ ko amoon comme revenu, lépp loo xam ne dañ ko defoon comme production, dañ ko doon def à la face du monde. Tey jii ba bi ñuy jógee foofu ci ministère bi, defe naa lépp loo xamante ni surtout ministère de l'Énergie, du Pétrole et des Mines la, ça a été toujours publié pour que Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo moom ressource bi mën ci am accès. Loolu benn la. Ñaar, mu am jàngat ni nga ko waxee léegi. Ñëpp xam nañ ni bloc bi nga xamante ni moom mooy blocu Sangomar,